Salut mes amis, maa ngi leen di nuyu, di leen bégee, di leen siyaar, yéen ñi safoo seetaan Africa Press 24. Comme niñ koy defee chaque jour, tey ñu indi leen thème bu am solo, muy am jëkkër am far. Am jëkkër am far, gis nañ ni bari na ci sunu société aussi, du yoon. Est-ce que am jëkkër am far ñun ñoo ko moom? Est-ce que am jëkkër am far dafa bokk ci sunuy réalité? Est-ce que am jëkkër am far aussi yoon la pour jigéen? Lépp lu ci munti am, buñ gënee xuus di ngeen ci xam dara. Comme ni ma koy safoo di defee chaque jour, di ci ànd ak sama góor, sama xarit, sama doomu ndey, muy Balla. Balla, nuyu naa la.
Tima, maa ngi lay fay, di nuyu suñu mbokk internet yi ñuy seetaan. Waaw, di la xamal ne wax nga thème bu am solo, am jëkkër am far. Nekkul ñun dong moomuñu ko, mais loolu ba nga nee am nga jëkkër rek, waroo amaat far. Boo amee jëkkër, da ngaa war a doylu. Gëm Yàlla, nga yem ci moom. Sëy te Yàlla tax. Pour man loolu mooy yoon quoi.
Sëy te Yàlla tax, toog ci say njaboot te Yàlla tax. Yaakaar naa ni tey jigéen ñu ci bari defatuñ ko, Balla.
Lan moo tax defatuñ ko?
Ah mais parce que lu ci ëpp mooy matérialiste. Xale yu jigéen ñi dañoo bëgg matériel aussi. Am na ñoo xamante ni moom taat moo leen sonal. Waaw, parce que dañu bëgg taat, bëggu taat goo xamante ni nii bu leen seen jëkkër satisfairatul rek, il faut ñu dem xool ci mbedd mi, xam nga, benn sa classe rek gu entraîné ba jàpp, yaa ma gën a xam, xam nga, yóbbu leen ci auberge yi wala ci hôtel yi, Balla, ñu toog foofu commencé nekk ca la leen neex.
Mais loolu xam nga lan moo ko waral? Ba nga ne da ngay jànku, munoo yem ci benn góor di mbaraan. Xale bu góor boo gis nga yaakaar ne mën ngaa lekk junneem, nga yaakaar ne yaa ci nekk. Moo tax xale yu góor yi lekk seen xaalis du noonu de.
Ah Balla nag, noonu la.
Boo lekkee seen xaalis dina la lekk de.
Non, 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 parce que bul ni xale yu góor yëpp lekk seen xaalis ñu lekk la. Non, non, d'accord ma.
Parce que tey jii yow mënoon, yow nit ki da nga koo gis. Yow yéenewoo ci moom jàmm, loolu nga ñëw bëgg a lekk xaalisam. Loo xam ne dina ci sonn ba bëgg a dee, xamoo nu mu def ba am ko. Léegi da ngaa bëgg a lekk xaalisam.
Ah mais xale yu góor gu ci téye xaalisam duñ la lekk. Mais l'essentiel daal, boo bëggee dégg dëgg, mooy xale yu góor yi moom deseetuñu ay faar ndax seen jabar yi. Waaw, parce que da ngay gis xale bu mère bu ci dem génn foo wax xale bu góor ba sa xol sedd, ñëw sa jëkkër dama la soxla de, nga nekk fa dama demoon xew, ndayale bi, tour bi, réception bi, xale bi man lañ ko ndayale. Billaay du dëgg, boobu fekk na joxe nga chat ndaxa sa xandang bi.
Yem seen jëkkër.
Ah mais Balla, déggoo li ma la wax, cause yi ko waral bari na. Ñii matériel moo tax, ñii xaalis, ñii nii bëgg lu bon, parce que am na ñoo xam ne dañ ko habitué woo, yaa ngi may dégg. Ndaxte tey jii nii nit mën na am problème mu 1000 francs, ñëw fekk benn Balla mu toog toog, nga xamante ni moom bëgg lu dul taat, nga ñëw ñaan ko 1000 francs, yaa ngi dégg. Non, bu ree, xam naa la bandi nga. Non, bu ree, bandi nga.
Sans am jëkkër mooy Yàlla rek, l'islam nanguwu ko. Sàkkantumaa nga ni da ngaa am jëkkër. Boole ko di mooy plus. Pour lan nga ni da ngaa am jëkkër? Mooy Yàlla par mooy sa jëkkër. Loolu xam nga li l'islam wax.
Balla, bu dëgg ne dëgg neexee ba dëgg neex rek, cheveux naturel toj na dëkk bi.
Waaw.
Waaw, parce que mère boo gis mu nga bëgg a langal def comme ni ko xale yi jigéen ñi di defee léegi. Xale yi sax, c'est très rare ñu sol jean, ndax jean yëpp seen mère yi yaay taawi nañ ko.
Waaw, tamit nu ñuy def?
Ah Balla, boo bëggee nekk ci kër, nga gis sa moroom tey jii nii sol na cheveux, gannaaw suba iPhone la yor, gannaawaati suba teg na lanti. Sa jëkkër loxoom jotul ci ginnaawam. Balla, amoo doom ju la mën a jox loolu, amoo ndijaay ju la ko mën a jox, amoo papa ju la ko mën a jox, da ngay obligé dem ci xale yu góor yi ñu fowee la, yaa ngi xam, tëddee la, Jox la xaalis bi nga dem jëndee ko lool.
Tima.
Te alors que nag alal boobu du doon loo xamante ni nii barke na, parce que ni alalu njaaloo la, alalu àdduna la, te njaaloo moom, Balla, xew na, xew na torop.
Ñàkk ko doylu la. Ak ñàkk ko gore gore. Mais nit da ngay gore. Ba nga ne am nga jëkkër, lay wuti leneen la ngay wuti, mën nga sa jëkkër. Ah. Bu dee may bu baax mën nga sa jëkkër.
Ah mais
Ah, di la ñaf-ñaf yu baax tamit. Kon waroo ko wuti feneen.
Balla, ñaf yooyu dara dara leeru la ci. Waaw.
Am na loo xamante ne soxor la, soxor sa jëkkër la. Mais li mu moom jox ko bu ci sédd keneen.
Waaw, bu ci sédd keneen, loolu moom boo bu ñuy toog fii di ko wax fii ba suba duñ fi jóge.
Duñ fi jóge waaye.
Boo demee plage, mairie nga fay fekk. Billaay, mairie nga fay fekk ñu toog di xaar benn Balla bu romb. Lan am na poitrine, am na caat, sol na pàcc, def na carax, ñu iri la nag dem ñu jàpp la, vidé la ba nga set wicc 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 wicc. Balla, sa kalaas gii toj nañ dëkk bi.
Yow boo dee ba wéet a gis, ba wéet sa Yàlla, ba wéet ak Yàlla. Yow nan nga war a dundee foofu?
Loolu am solo la.
Xam nga Sëñ Samba dana wax naan guddi gi njëkk ci bàmmeel, ku ko xalaat du la neex defal.
Mais xam nga wax boobu ñun ñoo koy fay, mais lu am solo la de. Ah, yow magum jëmm nga xawma nga ne da ngaa sax ba jaaw. Dem ci place yi di wër xale yu ndaw yi ñu lay kii. Ah, mais loolu du yoon.
Ah, mais man moom gis naa cas boobu parce que xale bu jigéen bi mu ngi nekk ak jëkkëram. Dëgg la, jëkkër ji mu ngi yam si amul xaalis boobu bu ko mën a jëndal ay yenn bagage yi, yenn matériel, te or que jigéen boobu dafa bëgg xaalis, yaa ngi comprendre? Léegi nag day mujjee obligé dem am jëkkër am far, bu subaa oto moo koy wàcce, gannaaw suba moto moo koy wàcce, gannaaw waati suba vélo sax dina ko wàcce.
Àdduna baaxawul noonu. Vélo moom wàcce ko gaañu rek. Àdduna baaxawul noonu. Mais nii da ngay doylu. Sa jëkkër mi ngi dem ci àll ba, xamoo lu muy ñafe, xamoo lu muy def ba am xaalis bi mu lay jox. Mais donc da ngay gëm Yàlla, nga xam ne li la la Yàlla wërsëgee. Ndax dañ ne sëy sens la. Yàlla mën na laa boole ku ne. Yàlla da lay boole nit ku ne, mën na laa boole borom alal, mën na laa boole koo xamante ne yoru ginnaaw loo xam jotul di ginnaaw.
Waa, du choix moom, sens la. Képp ku ko def ci sa bopp moom, amaana doo réere mbir yenn yi, parce que Balla, man tey jii nii dama contre jigéen boo xamante ni am nga doom joo xamante ni mat na sol tubéy, nga sol tubéy janoox moom ci biir kër gi. Sa da ngay romb sax xale yi góor yu ñàkk fayda ci mbedd, mère bi ni mu def baax na, nga nekk fa di reetaan, pose ay xef, pose ay wey, yaakaar ne yaa ci nekk boobu, fekk yaa ngi nax sa bopp.
Da ngay gis goro yoo xamante ne xoolal, mère yoo xam ne day nekkal seen goro ci biir kër gi. Seen goro xam nga rek jongo ma di def ay maquillage ak yooyu.
Make up.
Ñuy jongante ak moom. Koo xamante ne ah, dafa la war a fekk fa nga tëdd la reyal ay teñ yooyu, di la massage ak yooyu noonu. Ngay jongante ak moom. Est-ce que c'est normal?
Xam naa ni daal ku ci bàyyiwul jongante wala ku ci bàyyiwul lu nit am nga ne di nga ko am.
Mais loolu baaxul.
Doo jóge ci ndigg luy metti.
Gis nga Tima,
Laay sunu yaay deseetuñu ndigg.
Yàlla mooy maye. Yàlla kii da koo compal. Kii mu may ko tuuti, kii mu may ko lu bari. Kii mu bàddil ko. Xam nga Yàlla mooy def loolu.
Waa, Yàlla moom moo ci bind te yemalewul, waaw.
Yàlla mën na laa teg nattu di la xool ba xam yow jàmbe après yow nan ngay def. Ah, soo ko muñee, mu tegal la nattu boobu jox la lu ko gën. Mais boo ko muñul nga ngay toog di een lan moo tax man ma mel nii. Yàlla da lay gën a xoj. Da lay xoj. Dana la xoj te Yàlla ku mu xoj nga dee de.
Waaw, loolu moom lu am la, parce que sunu mag yu njëkk ya, boo gisee ñoom niñ daan sëyee, ñoom sax ay étages yi booy gis bu njëkk ba amul woon. Dañ daan nekk si lal yi, si ndësën, tëdd si ay at te kenn du leen xamal dara. Ñoom ñoo daan dem tool, ñëw togg indil seen jëkkër ñu lekk. Léegi nag bul bi tourné.
Dinaa la ci may tuuti. Gis nga jamono ji booy takk jabar, ah, danaan la man bala nga maa takk da nga may yëngal matériel ba pare. Ma doog a sëy si.
Loolu indi mat.
Mais pour lan loolu? Te man njëkk ne dafa baaxoo bala nga wàcc sa jabar nga wàcce ko si ndësal. Loolu moo baaxoon.
Léegi de amatul.
Gis nga jigéen. Jigéen déjà jigéen rek yow. Boo yorul xaalis waroo dem marché. Jigéen boo yorul xaalis waroo dem marché. Ndax boo jigéen dafa bëgg-bëgg, daa bëri ay bëgg-bëgg. Boo demee marché di nga bëgg loo xamante ne amoo njëgam. Léegi boo demee laaj prix, ñu wax la prix. Ah, léegi yow léegi client ba nga waxanteel ka koy jaay. Léegi bu mel ne man. Nga dem naa ko lii de bëgg naa ko waaye awma xaalis. Ah, nooy def?
Ah, mu iri la rek.
Ah tamit.
Yaa ma gën a xam, nga jox ko li nga moom, mu jox la li mu moom.
Mais loolu pertement la.
Ah, bu rëy bala.
Doo am bénéfice.
Doo am bénéfice moom.
Boobu boo dee da nga fi bàyyi.
Waaw, boo dee moom da nga ko fi bàyyi.
Boo demee da nga ko lay suñu borom de.
Billaay, way bu dul fay la ba faw, ndaxte jigéen ñi tey jii moom tilimal nañ deru xale yu jigéen yëpp, te sunu mag ñi daawuñu sëyee noonu. Pourtant ni kii yow Balla, man moom sama yaay mooy sama référence moom, wax dëgg Yàlla, ndaxte moom xamul lu dul liggéey, daan doole, ñax, daal di jàppale ay waa ay doomam, xam nga, teg leen ci condition yu bien yi nga xam ne duñ namm dara ci mbedd mi. Waa, loolu am na.
Ne jigéen baax na sa yaay tax. Billaahi. Mais nit dañoo war a xoolaat suñu bopp quoi. Ñun ay musulman lañu. Yaa ngi dégg? Te musulman sax léegi amatul, musulman très ëpp. Neexut a wax.
Waaw, loolu de am na moom.
Sa bopp.
Billaay.
Am dafa am loo xamante ne dafa jot ñu wax ko. Ah, yow miy dem ci place yi di jaay sa bopp, war naa xoolaat sa bopp. Boo yaakaar ne yaa nekk ci dëgg, yaa ngi nax sa bopp. Ah, boo yaakaar ne yow li ngay def nii moo nekk pour le top, mën na nekk sa pour le top, mais yow boo demee da nga waxat Yàlla baaxul de, baaxoo.
Baaxul ba ko, baaxul ba ko. Waa, comme niñ koy waxee, yaa ma gën a xam Balla.
Ah non.
Ndaxte tey jii man loolu sax, man loolu gënuma metti, man loolu gënuma metti. Yow nan la mën a xale bu ndaw, yow mii meer magum jëmm, xam li ci sëy, xam li nga xamante ni Moom la l'islam wax ci sëy. Xale bu ndaw tiim la, jàpp sa yaram bi, pamti pamtee ko ba nga nooy nepp, nabb nabbee la ba nga nooy nepp, waa nga jóg def sa petit serviette, danañ koy defee. Yàlla buñ xeesal nag ba seen tànk yi am réew. Def ay lax, yaa ma gën a xam, nga nekk ci biir salle de bain bi ne da nga sangu noonu, jëlal xale bi massage, nga génnaat war a xool sa doom ju toy ni moom. Est-ce que loolu tamit jaadu na? Est-ce que loolu tamit yoon la?
Loolu jaaduwul.
Ah, jaadu. Sunu ustaas yi danoo waaraatee waaraatee ba sonn te mënuñu leen a dégg. Wax nañ ba sonn.
Ñun Africa Press 24 sax ñun dañoo wax bay bëgg a dee.
Ah, sonn nañ de.
Ah, dafa jot ñu wax ko de.
Waaw, dafa jot moom.
Dimbali nag man sax man Balla de. Célibataire la ma, mais amu fitu takk jabar. Ndax xam naa man ndax man du ma toog.
Ah, mais takkal, yaa ngi jël âge waa.
Mais boo takkee da ngay dem boo ko fi ñu nekkal ko ci ginnaaw. Jëla ko ñafal.
Ku tukki ñu reer sa ginnaaw. Waaw.
Mi ngi noonu.
Te amaana nit buy takk jabar boppam a tax mu doon takk.
Ah waaw.
Boo demee ba sa benn moroomu góor njiitu la ca moom, am na lu ko gën. Waaw Balla, parce que man tey jii dama ko dégg ci benn tata mu ni fas bu mësaan feebar, jigéen bu mësut mooy jëkkëram, bu ko jéggee fas boobu yàlla feebar bi mën na see def jàmm mu tane.
Mais Tima, ku ñuy jéggi yow nooy jéggi waatee?
Ah, doy na waar. Kenn nangootul jéggi fas yi de, fas yaa ngi dee ci àll bi, kenn bàyyatul. Daa doy na waar.
Déggoo ma de, ku ñuy jéggi boo jéggee fas day dee.
Ñun réellement sax ñun cause bi tax ñoom ñuy def am jëkkër am far lañ xamul, ndaxte tey jii Balla, man am na ñoo xamante ni habitude la ci ñoom, te nit moom lu mu habitude mënoo ko dindi. Am na ñoo xamante ni matériel moo tax, am na ñoo xam ni bëgg lu bon, mais am na jeeg yoo xamante ni tiitar la ci ñoom.
Gis nga, am na ñoo xamante dañoo feebar. Am ñoo xam ne dañoo wopp. Seen jëkkër li mu leen di jox sax du leen doy. Bu leen seen jëkkër joxe benn, seen jëkkër bu xëyee woo na benn xale bu ndaw. Mais bébé, ñëwal nga jege sama tuur kii.
Waa.
Pa xëy na. Mais loolu pour lan la?
Mais est-ce que tamit xale bu góor bi du ñëw rek parax paraxee ko noonu, xam nga, tëdd comme que dafa war a liggéey suba Balla?
Pas parax parax bi. Yaa ngi dégg, nit boo yore sa jëkkër da ngay gëm yàlla, nga yem sa jëkkër. Ah.
Mais en général nag jeeg yee koy indi.
At xale yu ndaw yi.
Ay déedéet, d'accord ma, non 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 Balla, non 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 non, parce que tey amaana ñooñu bu ñu jiitu woon tey wane loo xamante ni nii. Balla, man d'accord ma ak yow, non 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 non. Waa, xale mooy màggi doon lu ne dëgg la, mais suñu yaayee war a liggéey, lu tax ñun ñu topp seen ginnaaw? Mais tey jii gëmatuma loolu Balla. Ñun bu ñu waree pause xeef, ñoom ñu jël ko pause ko, bu ñu waree pause we, ñoom ñu jël ko pause ko, di xëccoonteex ñun.
Gis nga nit.
Lan lañ ci mën?
Gis nga jigéen. Dañu la olof dañu la royal sa yaay. Boo ko roy ndax sa yaay mën ngaa juddu nga fekk ko ci anam boo xamante ne kooku jot a roy.
Billa, ah, sama yaay sama idole man.
Waaw, boo ko fekkee ci anam boo xamante ne day jaay boppam tey jii. Yow nga ne yow da ngaa bëgg a xamal ne loolu baaxut, nga bëgg koo roy. Loolu est-ce que baax na?
Mais kéwél du tëb doom jëbët Balla.
Mais ñeme naa tëb.
Ah, mais kéwél moom du tëb doom jëbët, parce que tey jii lu nga gis bi nga nekkee xale ba léegi, boo màggee moom ngay continuer jëfal.
Gis nga nit boo nekkee ci àdduna, la nga jéem a xool li l'islam baaxoo di ko def di ko digle. Mais boo ne da ngaa topp sa vie rek, yow nga gëmba di tëñax tëñax.
Ah, mais ñoom di neex jamono lañ ko def.
Mais loolu nag baaxul, ku ci dee lakk rek.
Mbokk yi, ñu ngi ci jeextalu émission bi, di leen wax ni dinañ dellusiwaat du yàgg dara. Léegi damay bàyyi sama góor mu def mot de la fin am. Balla, looy tàggoo ak looy wax gars yi pour ñu gën ko bàyyi xel, conseil pour ñoom?
Waaw, loolu pour jigéen ñi la, sama mot de la fin. Ngir yàlla, yow mi ñuy seetaan, ah, di seetaan, ah, Africa Press 24. Dimbali ñu ngir yàlla nga ba ni ngay def. Yaa ngi koy def, xam nga ne lii baaxut. Ah, mais bu ko def, bàyyi ko, nga yem sa jëkkër. Nga gëm yàlla, yem si sa jëkkër. Loo bëgg dana la ko jox. Yàlla boo ko gëmee rek dana la dolli, mais boo ko gëmut, ah, mënoo gëm kenn. Dimbali ñu ngir yàlla, ñu sonn nañ torop, sonn nañ. Ah, dimbali ñu waay, ah.
Balla, jarul jooy.
Bu dee da ngaa feebar, war ngaa xool sa bopp de. Boo yaakaar ne yaa nekk ci dëgg, nekkoo ci dëgg de. War ngaa xoolaat sa bopp. Ku dee te si Sambay nee na, ah, fukk guddi gi njëkk ci bàmmeel, ku waay ju ko dul xalaat, lu la neex defal.
Billaay.
Fekkee xalaatoo ko nag, defal lu la neex, xamul lu la fekk ci bàmmeel ba. Man nag pare naa, pare naa ci. Te na ngeen abonné nag ci Africa Press 24. C'est mon télé quoi, c'est mon télé. Abonné leen, ah, te ngeen fàtte cloche, cloche. Merci beaucoup Tima.
Abonné leen Africa Press 24, taat rek du àdduna, ndaxte comme niñ koy defee chaque jour, ñun ñi ñëwoon tey doon leen indil suñu thème, te xam naa ni neex na leen.
Africa Press 24 nekkeewu fi lu dul lii. Ku ci am sa lu sa naxar wala looy jooy te amoo foo ko jooyee, nga ñëw fii ñu jooyee la ko ba mu neex, jàppale leen si. Ndax xale yu góor yi kenn deseetu ci faar. Waaw, da ngay ñëw soxla sa jabar, fekk na dem na ci mbedd bi ñu dóor ko dóor yi metti, bu ñëwee day ñëw rek tëdd. Xale yu góor yi ci baari seen sëy ngi yàq ci loolu, te loolu du yoon. Di leen jox dig daje beneen numéro, incha Allah. Love.